Ginnaaw bu ma la nuyoo, di la laaj sa jàmm ak sa jàmm yaram, di ñaan sama bataaxal bi fekk la ci jàmm. Njiitu réew mi, nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, sa waa kër ngi toj réew mi. Bu weesoo giraawaaleeg tooxi doona yi nu nekkee saa si, dañoo mel ni yoon ñoom rekk la fi nekkal, ndax ku ànd ak yow mën naa yor mbaa muy lewal xaalis bu setul, maanaam faux billet, te dara du ko ci fekk. Ku ànd ak yow it mën naa tuumaal police mbaa gendarmerie tuuma yoo xam ne du dëgg, te dara du ko ci fekk. Ku ànd ak yow, bu ko neexee sax yor yatam mbaa kuur di dóore te du mujj fenn, ndax APR lañu bokk wala yow la ñuy jàppale ci wàllu politique. Ku ànd ak yow it mën naa nekk député di njuuj njaaj ci ay visa, dem bay daganal sëyub ñaari góor muy góor jigéen, te du mujj fenn nag, ndax ci nguur gi lañu far. Ku ànd ak yow it mën naa sàcc ay milliards, OFNAC wala Cour des comptes épinglé ko, maanaam jàpp ko loxo ci poos ngir ak càcc. Yow njiitu réew mi nga teg ci sa conco, ndax lan? Yow la ñu faral. Mboolem ñi sàccoon ci nguuru Abdoulaye Wade sax, ñi ci nangoo ñëw jébbalu ànd ak yow, yoon du leen topp dara, ndax lan? Yow la ñu àndal. Nekkal tubaab jóge bitim réew, bëgg suuf ci réew mi mbaa nga bëgg fee taxawal ab société, doo am benn problème ndax doxandéem nga ci Sénégal. Doonal société jóge bitim réew dikk ci réew mi, di gañe ci réew mi ay milliards, waaye milliards yooyee doo ci fay impôt, wala sax nga yor këru liggéeyukaay far ci nguur gi, ñu teggil la yenn impôt yu diis yi cay miim réew. Ci jamono ji nag la jenn waay ju tudd Guy Marius Sagna génn doon taxawu askanam, ñu ne daa tuumaal takk der yi, teg ko lu gën a metti diggante Tamba ak Ndakaaru. Ay gore Ousmane Sonko saa bu génnee moo ki ñoñam ñu koy tàppaas ak a njoos te kenn du wax. Ci jamono ji la këru galak gi, maanaam impôt, jógal waa D-Média ne leen yore ngeen fi bor bu ëpp milliard bu ngeen war a fay ci impôt. Ndax lan? Ci moom këru liggéeyukaay bii di Bougane Gueye dafa mës a contre nguur, ber yoonu boppam, ubbi ay këru liggéeyukaay, ay téeméeri téeméeri doomi Sénégal di ca liggéey, di ci daan seen doole, di yóbbul seen njaboot. Te li ñuy fayu Bougane ci lempo, nañu xool lu mat 86 société ak 6 yoo xam ne France moo leen moom, ñi ngi nekk ci biir réew mi. Ndax ñoom ñooñee li ñu war a fay ci lempo ña ngi koy fay? Ab laaj la. Ba ci kërug liggéeyukaay gii di Canal Plus, nga xam ne France ko moom te deful ci réew mi lu dul exploité sunu ndaw ñi ak di sàcc xalaatu jàmbur yi, muy benn ci waa ji ñu naan Maas di rapport ak scénario bu am solo bu mu fi defoon, waa Canal Plus sàcc ko, mu yóbbaleen ci yoon, waaye mujjul fenn. Ndax lan? Ay français lañ. Waaw, réew moo xam ne say doomi réew ku ci jóg di góorgóorlu nga fàdd mu daanu bu dee àndut ak yow. Ndax nii ñu bëgg a néewalee doole waa des médias, bu doon ne dañu ko maase ci ñépp, kon coow li du bari. Teyit bu buggaan nangu woon jébbalu comme Idrissa Seck wala ki consort, fii coow li yegg si tey jii du fi yegg si. Nañu waxante dëgg. Nee nañu réew mi noo ko moom, man ma foog ne danoo juum. Ñooy noos ci sunu koom, ñu ne patt mel ni ko luum, yóbbu kaaw seeni doom, nun nu bank sunuy woom. État moonu yeew ci buum, nu koy dund mais du ñoom. Sunuy tabax amul ruum, def ñu seen naxandoom. Na cër dellu ca boroom, ku nekk jël li mu moom. Na cër dellu ca boroom, ku nekk jël li mu moom.